Maaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi leen di nuyu. Man la Babacar Lo, nekk fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB Bambey, nekk ci agriculture, nekk fii ci parcelle incubation. Tey jii maa ngi seet si sama benn collègue ñu koy wax Say Diop. Maa ngi ko fekk ci parcelle gombo, ñu koy wax kanja.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, mbokki Bambey, maa ngi ziyaare ñëpp, di ziyaare sama collègue bi tamit Babacar, di am kontaan trop si seet si ma seet si parcelle bi nga xamee ne si ne moom la ñuy wax parcelle gombo, ñu di ko wax Hibiscus esculentus, olof naan ko kanja. Ñu fas yéene seq ak moom tuuti rek si diggante laaj ak tontu pour ñu partager li ñu xam si li nga xamee ni si la ñu fekk ñu di ko def.
Waa, ginnaaw bu ma la fekkee ci parcelle bi, bëgg na maa xam tey jii gombo ci ban famille la bokk, ci ban classe la ak genre beeg yooyu. Bëgg na maa nga waxal ma ci gombo daal.
Waaw, gombo moom mën nañ ko présenté benn présenté bu gàtt rek, ndax dafa nekk culture boo xamee ne si ne yaakaar naa ne àdduna xam nañ ko, Afrique tamit xam nañ ko, ndax bari na luñ koy bay fii te ñoo ngi Bawal. Yaakaar naa bu nee Bawal moom, kanja moom xam nañ ko bu baax a baax. Gombo nag suñ ko waxee, dafa bokk ci famille bu ñuy wax famille des Malvacées, moo li ñuy wax oseille de Guinée, muy bisaab, ñoo bokk famille ak coton. Gombo moom ba pare tamit dafa bokk ci lu ñuy wax type africain, ndax boo xoolee culture yi dañ leen a séddale si ñaari type, lu ñuy wax type européen ak type africain. Gombo dañ koy classé ci type africain, moom foofu la bokk.
Ginnaaw boo ma waxee gombo fan la bokk, wax nga gombo fii la bokk, mi ngi bokk ci type africain. Gombo monocote di côté la noonu, famille Malvacées la. Ginnaaw boo ma waxee loolu lépp ba pare tam, bëgg na maa xam tey jii yow mi nga xam ne da nga bëgg a bay gombo, ban terrain gombo, ban suuf moo gën ci bay gombo ak ban saison laa war a bay gombo?
Waaw, xam nga sànq wax naa la ne gombo dafa bokk ci type africain. Kon bu nee type africain rek, da ngay xam ne si ne tàngaay, saison bi muy gën a bëgg mooy jamonoy tàngaay, si lañ koy gën di bay fii ci Sénégal. Teew nag mën nañ koo bay sedd, mais loolu dafa amaat yeneen i technique yooyu def yu mu laaj. Aussi tamit suuf bi nga xamee ne si ne moom la gën a taamu, moom la ñuy wax sablo argile. Maanaam gombo dafa bëgg suuf bu meuble ba pare du argile de trop, mais tamit du sable de trop. Dafa bëgg tamit aussi suuf boobu ngay tànn pour nga bàyyee ko ci, day amaale capacité de rétention de l'eau, ndax gombo dafa am benn humidité boo xamee ne si ne moom la bëgg ci suuf, mais nag bu mu nekk suuf soo xamee ne si ne tamit dafay taax, ndax loolu mën na indi yenn jafe-jafe si gàncax gi.
Ginnaaw boo ma waxee ni gombo sol bii la bëgg, sable limoneux la bëgg, yow léegi maa ngi la fekk ci fi nga xam ne mooy Bambey, te Bambey sa argile bi moo fi ëpp, te maa ngi la fekk sa gombo bi, macha Allah. Ci période bi itam xam naa ni gombo pour nga bay ko lu jafe la. Léegi li ma bëgg a xam, yow nan nga def ba préparer sa terrain ba bay sa gombo ba mel nii?
Waaw, boo xoolee mën nañ ne Bambey sol bi dafa argile, mais nag boo demee ci biir benn parcelle, mën nga fa fekk parcelle boo xamee ne si ne dafay argile mais de trop, mais mën nga fa fekk boo xamee ne si namit argile bi du ko taxee demee noonu. Léegi nag loolu yow ci sa biir parcelle bi ngay bayee, da ngay tànn xool ban suuf ak li nga xamee ne si ne moom la gombo bëgg, muy sablo limoneux bi, nga comparé ko ci sa biir tool, xool ba xam suuf bi xaw na méngoo ak benn. Comme que man maa ngi Bambey te sol bi dafa argile de trop, loolu laa def, ma xool suuf bi au moins sax xaw na am tuuti sable, ma ñëw def foofu noonu sama choix. Deuxièmement, nga ne danga ma fekk ma bay ko ci jamonoy seddaay. Kanja mën nañ ne dañ koy def lu ñuy wax semis direct, ndax boo xoolee gàncax yi dafa am ay mode de semis. Loolu mën naa ne mën nañ see bañ a xóot de trop, mais kanja dafa leen def, dañ koy def lu ñuy wax semis direct, moom la nangu. Mais nag bu fekkee ne da nga koy def ci jamonoy seddaay, comme man jamono ji ma ko def, période bi ma ko def, mën nga ko jaarale ci pépinière. Man nag jaarale wu ma ko ci pépinière, ndax boo xoolee Bambey mën nañ ne sedd bi taxu koo demee noonu. Ma xool période boo xamee ne si ne rek.
Xaw na tàng tuuti rek, ma dugal ko fa, tàyyi koo jaarale ci pépinière, ndax température bi muy soxla pour mën a sermer wu, suufu Bambey dina ko am. Looloo tax jaarale wu ma ko si.
Ah, kon jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal ci question yi. Macha Allah, leer na naññ ci suñu bopp. Tey jii ñun ñi nga xam ne buñ booree bëggee bay kànja, xam nañ tey jii ban suuf lan war a moo méngoo ak kànja ak ban période lan ko war a bay. Ginnaaw boo leeralee suuf bii lan war a bay kànja, période bii lan ko war a bay, léegi itam bëgg naa xam ba xam man mi nga xam ni xam naa ni am naa suuf bii, xam naa période bii lan ko bëgg a bay. Léegi li ma bëgg a xam mooy man mi nga xam ni bëgg naa ko bay, yan jàngat laa war a def ci suuf bi nga xam ne moom laa ko war a, nan laa war a préparer sama terrain?
Waaw, balaa maa ñëw si question boobu sax, maanaam damay leeralaale ne kànja rek mën nañ koo bay ci année bi yëpp. Mais nag dañ naan la saison bii nii, maanaam jamonoy tàngaay, si nga gën a mën a amee potentiel bi, maanaam si la gën a mën a développer croissance am, si lay gën a màggee. Mais teewul mën nañ ko bay sedd, ndax man maa ngi nii sedd laa ko bay te man maa ngi récolté. Loolu ma leeralaale ko tuuti. Nga ne yan jàngat ngay def pour mën a bay kànja?
Kànja.
Maanaam dafa am loo xamee ne si ne faaw nga jiital ko.
Mooy yan?
Premièrement, da ngay def lu ñuy wax étude de marché. Zone bi ma nekk nii, man dama bëgg a bay kànja, ndax ñoom bëgg nañ kànja d'abord. Ma ne ah, ñoom bëgg nañ kànja, kon dinaa def kànja. Ma xool ne ñoom ban kànja lañ gën a bëgg, ndax boo xoolee gàncax yi bu si nekk dafa am ay variété. Kànja dafa am ay variété, am na Clemson, am na Rouge de Thiès, am na Pop Douce. Ma xool ban variété la population bi gën a bëgg, ma dem jëndi variété boobu tamit ba xam méngoo na ak sama kii yi nga xamee ne si ne moo fi nekk, maanaam sama nu ma ko mën a waxee sax, situation yi nga xamee ne si ne moo nekk si terrain bi, ndax méngoo na ak variété bi ma bëgg a bay. Ndax variété bu nekk dafa am ay situation yoo xamee ne si ne moom lay méngool pour nga mën ko bay. Deuxièmement. Troisièmement, mu waxoon naa ko sànq, mooy da ngay def lu ñuy wax choix du terrain, maanaam étude du terrain ak saison bi nga koy bay. Yooyu yëpp da nga koy def doo ko mën a commencé nag sa kànja. Léegi nag boo paree, nga ginnaaw boo defee say étude ba pare, nga def lu ñuy wax préparation du sol. Ginnaaw tànn nga sa variété, xool nga saison bi nga ko bëgg a def, di def nga sa étude de marché, yooyu yëpp soo ko defee, ah, nga daal di jublu nag ci sa bay.
Préparation du terrain.
Waaw, da ngay def sa préparation.
Comme def nga préparation du terrain, yow léegi tey jii man dikk naa fii, am naa, xam naa ni sol bii laa am, saison bii laa xam ni saison bi lañ ko war a bay, def naa li nga xam ni mooy choix du terrain. Léegi terrain bi damaa dikk war a dikk rek semer noonu, wala damaa war a dikk def ay jàngat yoo xam, parce que yaakaar naa war na maa gëstu ba xam terrain bi ban culture moo fi njëkk a ne, wala terrain bi fi nga xam ni gombo bi fii laa ko war a def, yan culture la adapté woon pour moo nga xam ni moom la nekk culture voisin, wala ak ba ci rotation culturelle am nan la war a def.
Waa, xam nga, wax naa la sànq ne la kànja dafa bokk ci famille des malvasées. Gàncax yi dañ leen a séddale ci ay famille. Ni mu amee ñu ne famille nangam, famille nangam, famille nangam, gàncax gi noonu la amee ay famille. Léegi nag man dama bëgg a bay kànja, ma ñëw ci sama terrain, ma ne ah, fii kànja moo fi nekkoon. Loolu dañ la koy tere, nga moytandiku ko, parce que am na yenn feebar yoo xamee ne si ni mën na ko fa bàyyi. Aussi nga fekk fa ñu defoon fa bisaab tamit, dañ la koy tere, wala lu mel ne coton. Aussi tamit yenn culture yi nga xamee ne si ne comme lu mel ne famille des solanacées, comme lu mel ne ay patate, kii pomme de terre, lu mel ne tomate, lu mel ne piment, ñu jiitu fa, loolu dañ lay koy moytandiku ko. Loolu la ne culture précédent, maanaam culture yi nga xamee ne si ne ñoom ñoo fa war a jiitu, nga teg ci kànja. Comme tey nag bu fekkee ne da sama parcelle soble bële, bu ma ko yëkkatee, bu ma neexee mën naa faa dem def kànja, ndax peut-être sensible ak nématode, ndax culture yi ma wax sànq dañuy sensible ci lu ñuy wax nématode. Navet bi su ma ko yëkkatee mën naa faa def kànja. Aussi tamit dañ lay tere, comme wax nga ko sànq, les cultures voisins, maanaam yi nga xamee ni si ne dañuy dendoon, comme parcelle bi def naa fi kànja, parcelle bi mu war a dendal lan moo fa war a nekk? Da ngay fexe ba lu mel ni famille des solanacées, cucurbitacées, yooyu duñ fa nekk. Famille des solanacées comme lu mel ni tomate, piment, aubergine et cetera duñ fa nekk.
Aussi tamit comme cucurbitacées yi, lu mel ni melon, concombre aussi tamit du fa nekk, ndax yenn xeetu insectes yi ak yenn xeetu feebar yi mën nañ fa jógee ñëw ci sa parcelle. Loolu moo tax ñu la koy wattandikoo loo.
Macha Allah, question bi am na solo trop. Tey jii man mi nga xam ni bëgg na maa bay kanja, fi mu toll nii xam naa li nga xam ne kanja moom la nangu ak moom la nanguwul, parce que wax nga ma sa biir wax, nee nga ma kanja nanguwul nga bay kanja ci parcelle boobu bayaat fi kanja, nanguwul itam nga bay fi famille bu bokkal bayaat fi kanja, nanguwul lool. Ba ci culture voisin yi nga xam ne ay dendandoom la, dafa am culture yoo xam ne moom la war a dendee ak am culture yoo xam ne warut a jege ak moom. Loolu lépp leeral nga ma ko. Léegi question bi ma lay laajaat, man mi nga xam ni loolu lépp xam naa ko fi mu toll nii, léegi ma yor sama 1 hectare, léegi ma bëgg a jënd semence, quantité bi nga xam ni mooy semer 1 hectare ak écartement yeeg yooyu yëpp bëgg naa ko xam.
Waaw, boo xoolee gàncax, dañ naan la soo ko bëggee def hectare bu nekk day jël 3 à 6 kilogrammes par hectare. Mais nag loolu li koy waral mooy comme tey jii densité de semis yi yemuñu, ndax dafa am écartement yoo xamee ne si ne peut-être yow mën nga soit def écartement bi, man ma def soit bii nii, ndax am na ñuy def 40 sur 60, am na ñuy def double ligne muy 25 50 80. Léegi yow mi def 40 sur 60 ak man mi def double ligne mu nekk 25 50 80, duñ bokk tolloo semence bu ñu jënd. Kon yow mën nga jënd exemple 3, man ma jënd 4, mën nga jënd 5, man ma jënd 6. Noonu la demee. Ak perte yi nga xamee ne si ne moom ngay am.
Da nga koy sóoraale.
Ak poquet bu nekk yaa ngi ci war a def 2 à 3 grains pour pouvoir germinatif beeg yu mel noonu.
Ba tey dama gis comme ça tey jii kànja am na ñoo xam ne dama gis ñoo xam ne des fois dañ koy pépinière, des fois ma gis ñoo xam ne dañ koy def semis direct. Léegi lan moo waral lool?
Waaw, wax naa ko sànq ci sama biir wax, ndax bi ma lay wax ne la kànja mode de semis dafa nekk semis direct, maanaam bu nekkee ci saison.
Kon semis direct daal moom nga war a def kànja.
Moom ngay def kànja, mais teewul mën nga ko def pépinière. Pépinière lu tax nga di ko def? Bu fekkee ne da nga ko bëgg a def contre saison froid, ndax wax naa la sànq ne la culture yi dañ leen a séddale si ñaari type: type africain ak type européen.
C'est ça.
Type africain mooy yi nga xam ne si ne tàngaay la nu nangu, dañuy soxla yenn température yi pour mën a germer wu. Type européen moom seddaay la soxla, loolu duñ si ñëw. Li ñu soxal mooy kànja tey. Léegi nag kànja moom mën nga ko jaarale ci pépinière, donte nag semi direct la, mën nga ko jaarale ci pépinière, ndax bu fekkee ne da nga koy def ci jamonoy seddaay, mu am benn température boo xamee ne si ne moom la soxla ci suuf si pour mën a sax. Température boobu bu ko fa fekkut te nga bëgg a def kànja, da nga koy jaarale ci pépinière. Looloo tax ñu koy jaarale ci pépinière, mais nag mode de semis moom semi direct la.
Soxna si, ñoo ngi lay jaajëfal. Comme ginnaaw boo defee préparation du sol, nee nga ma kànja mode de semis ñu ngi koy jaarale ci li nga xam ne semis direct. Des fois nag du nekk ci saison, ñu def ko li nga xam ne mooy pépinière. Ginnaaw loolu mu bëgg laa laaj, est-ce que sol bi nga xam ne man moom laa tànn ba pare pour bay ci kànja bi, man damay dikki noonu rek semis direct, wala am na yeneen méthodes yi nga xam ne moom laa war a utiliser?
Waaw, xam nga wax naa la sànq ne la àdduna luy ñëw rek da nga koy waajal pour mu ñëw. Gàncax bala nga koo indi da nga koy waajal ginnaaw bi nga defee say étude, def sa étude de marché, def sa choix du terrain, choix variétal, et cetera. Da ngay def lu ñuy wax préparation du sol. Préparation du sol, fii ñoo ngi Sénégal, xëy na ñii am nañ doole, ñii amuñu doole. Ki nga xamee ni si ne am na doole mën na ñëw nettoyer, def labouram, def engrais, fumier de fond, et cetera. Mais man mi nga xamee ni si ne aw ma doole, foofu laay waxee, ndax xëy na doole yi tolloowul. Su ma defee sama nettoyer, def sama labour manuel ak sama benn fas ak sama benn nu ñu koy waxee machine, ah, manuellement, damay ñëw ma identifier samay Poquet.
Poquet.
Ginnaaw bu ma tàllalee sama geen, bu dee système irrigation goutte à goutte laay def, ah, ça dépend si système bi ngay def. Loolu dinañ si ñëw bu waxaale leen comme kànja ban système la gën a nangu pour ñu bàyyee ko, mais xaaral ma leeral ba pare. Léegi damay def sama préparation du sol ginnaaw bu ma nettoyé, dindi ñax yi fi nekkoon, tout le temps saleté yi fi nekkoon yëpp, def sama labour, ma indi lu ñuy wax fumier de fond.
Fumier de fond.
Fumier de fond suñ ko waxee dafa am ñaar, lu ñuy wax organique ak minéral. Organique nag moom mën na jóge si loo xamee ne si ne deseetu gàncax yi la, ñax yeeg yooyu noonu nga def jaarale ko ci compost, et cetera.
Aussi tamit mën na jóge ci loo xamee ni si ne mooy desiti bàyyi ma yi, comme lu mel ne ginaar yi, fas yi, xar yi, et cetera. Mais nag da ngay indi fumier boo xamee ne si ne biodécomposé la, dafay mucc. Biodécomposé moo gën ndax dana mucc ci yenn feebar yi. Da nga koy jaarale ci lu mel ne compost.
Compost.
Waaw, léegi nag soo ko indee, boo defee sa identification des poquets, nga ñëw localiser. Comme que man manuellement laay def te xëy na liggéey bi metti na, ma doxee ak xel, ma ñëw def sama fumier, dama koy localiser. Su ma paree, ma jël sama pelle, def lu ñuy wax enfouir, maanaam da ngay suul fumier bi, def sa engrais minéral. Engrais minéral bi nga xamee ne si ne moom lañ gën a tàmm mooy DAP 1846, moom lañ gën a tàmm ci engrais bi. Bu fekkee ne fumier organique bi nag moom, da ngay indi 4 à 10 tonnes par hectare, mooy tolloog 4 à 10 kilogrammes par mètre carré, moom ngay indi. Soo paree nga def sa traitement du sol, ndax da ngay fekk gàncax gi da nga ko war a yóbbu ci benn milieu.
Ni ma la déggee daal, fi mu toll nii tey, bala maa def dara ci terrain bi, war na maa def traitement du sol.
Waaw, da ngay def traitement du sol. Traitement du maanaam boo defee sa fumier ak sa engrais de fond globalement, da ngay def traitement du sol, insecticide du sol, nématicide, fongicide, bactéricide, insecticide du sol pour contrôler insectes du sol, parce que am na ay insectes yoo xamee ne si ne, maanaam xeeti gunóor yoo xam ne si ne ci suuf si lañ dëkk te mën nañ koo yàq. Aussi tamit nga def fongicide pour contrôler champignon yi nga xamee ne si ne mën nañ koo gàllankoor ba du mën a sax, lu mel ni mu am ay fonte de semis, ba du mën a sax lu mel ni pythium wala lu mel ni fusariose nga xam ne si ne dañ koy gàllankoor ba du mën a sax. Aussi tamit nématicide, nañ xam ne nématode li muy def gàncax. Aussi tamit les bactéries du sol.
Lan ngay wax ñi nga xam ni
Avant loolu da ngay def lu ñuy wax pré irrigation.
C'est ça.
Da ngay def pré irrigation.
Lan ngay wax ñi nga xam ni des fois da ngay dégg baykat yu la wax ni comme ça engrais de fond wala nga def fumier de fond, loolu yàq la. Yow léegi ñooñu lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax mooy maanaam gàncax day toog ci dara pour mën a joxe dara.
Kon daal li ma déggee moo ni bala ngaa def gàncax bi, war nga koo préparer bu dikkee ba man lim soxla lépp mu fekk ko fa.
Waaw, moo mën a am doole tey jii ba bu ñëwee ci environnement bi nga koy indi, la moyenne des choses sax mu xaw a am benn résistance pour xeex ak yenn feebar yi, ndax gàncax moom bu lekkul moom mooy loolu, feebar daf koy yomb. Nit ku lekkul sax nga koy xool, ku lekkul ku ne feebar da lay yomb.
Waaw.
Da ngay fexe nag gàncax gi mu toog ci dara, am toog ci dara bu baax a baax a baax.
ba nga xam ni bu dikkee daal, attaques yi ko dal ak yooyu yëpp dina ko mën a Wàññi.
wàññi.
Waaw, beneen question bi ma la bëgg a posé tam, bëgg na maa xam kanja durée de vie am, cycle de vie am ñaata la?
Waaw, boo xoolee kanja, maanaam ak dundam mi ngi ñu ngi koy calculer ci diggante 80 à 110 jours, am ñu naan 80 à 112 jours. Loolu mooy ak dundam. Léegi nag ci dundam googu dafa am ay xaaj yoo xamee ne si ne moom la am, comme doomu aadama ni nga xamee ne si ne noonu la amee ay étapes yu muy dundee. Bi nga juddoo nekk liir, ja tëdd ba mu yàgg nga toog, ba mu yàgg nga jàng raam, noonu la kànja gi mel. Loolu la ñuy wax stade phénologique. Maanaam kànja gi loolu dañ koy séddale si ñeenti xaaj. Maanaam bi nga jiwee ba ni mu saxee ba ni muy màggee, bu jógee ci stade boobu day dugg ci stade bu ñuy wax stade bouton floral, maanaam buy génnee premier bouton floral, maanaam bu amee 24 jours mu génnee ay premier bouton floral am, si la lay wane na moom mi ngi waaj a jur, mi ngi waaj a am ay doom, muy deuxième étape bi. De troisième étape bi mooy stade de floraison. Mën na ne ñu ngi si sax, gis nga fleur yi nii, stade de floraison. Su si jógee nga ñëw ci stade de fructification, mooy dernière étape bi. Léegi nag foofu day continuer di fleurir aussi tamit en même temps di génnee ay fruits.
Kanja bëgg na maa xam moom yomb naa bay wala jafe naa bay?
Waa, kanja de yomb naa bay, yombut a bay. Li tax ma ne yombut a bay, boo xoolee li koy dal ci ay xeetu feebar bari na, bari goo xamee ne si ne mën nañ ne sax duñ wax yëpp. Li koy dal ci feebar moom, macha Allah, bari na lool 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 sax. Mais nag jafewut a bay, ndax boo xamee yow li nga war a def, du jafee bay. En tant que technicien, bala nga bay, loolu dama ko waroon a jiital sax, da ngay def lu ñuy wax planification des cultures. Nga xam yow sa gàncax, man kat période bi laa ko bëgg a bay, naam lii la soxla, dinaa ko indil. Moom kat Am na ay xeetu feebar yu koy dal, waxtu wii lan koy dal. Bu boobaa du jafee bay, ndax di nga mën a waajal sa bopp.
Yow Tey jii mën nga toog nga defar sa planification de culture bala ngaa def culture bi mise en place.
Loolu mooy yoon.
Da ngay toog léegi.
Maanaam bay Bay ca bureau ba la.
Waaw, c'est ça.
Da ngay bay ca bureau ba ba pare soog a ñëw ci terrain bi soog a bay. Maanaam man bala maa indi sama culture ci tool bi, damay dem ma xool kànja bi ban variété. Ginnaaw bu ma defee sama choix di kii, choix variétal extra, ma xam nag yan sox kànja gi lii la soxla su tolloo ci stade bi, ma indil ko ko. Kànja bi feebar yi ñoo koy dal, ma indil ko ko. Kànja bi bu tolloo fii lay gën a bari ndox. Loolu lépp dama ciy bàyyi xel. Kon da ngay bay yow ci sa bureau, ci sa machine, avant ngay ñëw nag ci terrain bi. Terrain bi da ngay ñëw rek appliquer li nga xamee ne si ne moom nga doon liggéey, mais mbay mi ma nga nekk ca bureau ya.
Diglu naa la ci sa biir yi wax nga ni ma booy semer poquet bu ne, nga ni ma bu may semer kanja, poquet bu ne trois grains laa cay bàyyi.
Waaw.
Léegi damay laaj, trois grains yooyu da nga leen di bàyyi ñoom ñëpp ñu àndandoo màgg wala nu muy demee?
Waaw, bu la waxee 2 à 3 grains, loolu pour semence bi mën nga ko wóolu bu baax, mën nga ko bañ a wóolu. Léegi boo defee 2 à 3 grains, da ngay wàññi lu ñuy wax démariage. Su amee 10 fan wala 14 fan, da ngay commencé démarier. Maanaam da ngay ñëw poquet bu nekk defoon nga fa trois grains wala defoon nga fa deux grains, da ngay dindi ñaar yi nga xam ne si ne ñoo ci gën a néew doole te bàyyi fa bi nga xamee ne si ne ñoo ëpp doole. Léegi nag loolu soo ko defee ba pare, da ciy tegtal benn arrosage, da ngay arrosé sa parcelle soo ko defee ba pare, ndax soo ko dindiwul rek mën naa indi ay compétition ci wàllu lumière bi, mën na indi ay compétition ci wàllu élément nutritif yi. Yooyu yëpp mën na ko jur. Moo tax da ngay benn poquet bu nekk benn garab nga fay bàyyi. Mais nag loolu yaa ngi koy def bu gàncax gi amee 10 fan, bi nga ko semé ba mu am 10 fan wala 14 fan, ci diggante boobu noonu, maanaam 2 semaines rek après semer, nga ñëw def lu ñuy wax démariage. Loolu si entretien culturel la bokk.
Léegi itam, comme nee nga def naa sama parcelle, semé naa ba pare, ba plante bi levé, ma def démariage, est-ce que comme parcelle bi dama koy bàyyi noonu wala am na yeneen pratique yoo xam ne moom laa war a def, wala damaa war a bàyyi noonu parcelle bi muy continuer di dem?
Déedéet, xam nga àdduna loo fi gis lu ne dañ koy entretien. Yow nit ki sax boo dul entretien sa bopp, bu yàggee dinañ la daw. Faaw ngay entretien sa parcelle, ñëw xool soxla na engrais, nga indil ko ko, ndax soxla na nga kii nga bay ko, nga ñëw bay, ndax soxla na nga traité, nga ñëw traité. Yooyu yëpp da nga koy def. Ndax soxla na nga taaye, wàññi feuilles yi. Comme exemple, man démb maa ngi doon taaye, dama doon taaye parcelle bi, xëy may ko engrais, parce que kay kii bi, kanja bi mi ngi commencé jëm mag, dama ko bëgg a yóbbuwaat mu xaw a nekk xale, boosté waat kii am production, comme que kanja amul ci marché bi te bëgguma koo perte léegi.
Kon moo tax nga taaye ko nii.
Waaw, ma wàññi feuilles yi.
Wàññi feuilles yi, def mayaat ko engrais.
Waaw.
Kon Kon fi mu toll nii, kanja gi mën naa continuer waat di dem nii?
arrosé waat ko. Day Continuer waat, day continuer waat, incha Allah.
Kon wax dëgg, sama beneen question itam, kanja bëgg na maa xam itam yan ennemis yi nga xam ne ñoo gën a sonal kanja.
Waaw, wax naa la sànq ne la kanja li koy dal ci ay xeetu feebar dafa bari. Boo xoolee ennemis yi, maanaam ravageurs yi, dañ leen di séddale ci ñeent. Loolu du ma ci dugg ndax loolu pour pathologie végétale la war a doon, du ma si dugg. Mais nag dama lay jox quelque rek yoo xamee ni si ne dañuy faral di sonal kanja ci lu bëree bëri. Sànq wax naa la ne la booy ji am na ñu koy sonal si lu mel ne champignon yi, ko mel ne fonte de semis daf koy faral di dal, lu mel ne fusariose bi, pythium bi. Fusariose moom du dundam bi yëpp daf koy dal. Am na ay insectes tamit yoo xamee ne si ne dañ koy sonal, lu mel ne mouche blanche yi, ah, lu mel ne thrips yi, ah, piqueur yi koy sonal. Yooyu yëpp dañ koy sonal. Aussi tamit lu mel ne nématode daf koy sonal trop. Kanja, nématode daf koy yab. Moo tax parfois sax dañ naan la parcelle bu bees boo xam ne si ne mosoo faa def dara te amoo ay moyens pour def analyse du sol, dañ naan la def fa kanja, mais nag ak benn variété. Jërul ma koy tudd, du ma tudd variété bi, loolu moom du ma ko def. Aussi bactéries yi tamit dañ koy sonal, lu ñuy wax bactériose, yooyu dañ koy sonal. Xeetu feebar yi koy dal moom, macha Allah, bari na ci ay xeetu insecte, champignon ak nématode ak bactéries yi, yooyu dañ koy sonal.
Ginnaaw boo ñu waxee Boo ñu waxee ni feebar yii moo war a mooy faral di dal kanja, feebar yooyu léegi nan la ñuy def pour saafara feebar yooyu?
Waa, xam nga
Est-ce que dañuy def Liñ naa lutte préventive wala curatif. Ba pare, bëgg naa xam ñaari kii traitement yooyu, ban moo ci gën ak gàncax?
Waa, xam nga yow en tant que technicien, xam nga période bi li war a dal sa gàncax, kon da nga koy waajal njëkk.
Ah, kon yow mën nga xam fi mu toll nii période sangam nga ni attaque sangam moo
war na ñëw, war na ñëw, nga waajal ko. Xam nga bi ngay def sa semis, bi ngay jëm ji, da nga waajaloon sa suuf. Kon xam nga ne am na ay xeetu feebar yu ko mën a dal ci bi mu nekkee xale. Loolu dafa nekk lu ñuy wax lutte préventive. Léegi nag mën nga dem tamit nga am lutte curative, parce que tey sa parcelle mën nga def li la ci war lépp ak, waaye nag comme ñii ñëw di dugg ak a génn mën nañ la indil feebar. Bu boobaa feebar bi dal la, da ngay def lu ñuy wax lutte curative. Mais nag pour nga def lutte curative moom, da ngay xam ennemi bi ngay jàkkaar lool biopesticide.
Kon yow fi mu toll nii booy def lutte curative, waroo dikk rek comme ça. Tey jii dugg naa ci terrain bi, ma xam ni tey jii sama tool bi kat am na ay plantes yoo xam ne dañoo malade. Comme li nga ma tere, comme waruma dem rek dikk jël traitement bu ma neex traité, wala damaa war a xam ban type de maladie moo ko dal?
Xam nga tey jii sa dugg nga ci sa tool, si sama kànja bi, ma gis ne kat am na benn attaque bu ma gane si. Kon boobaa damay def lu ñuy wax lutte curative, mais damay xam attaque bi lan la, ndax insecte la, champignon la, ndax virus. Virus moom kenn du ko faj moom dèjà, ndax bactérie la, ah, ndax nématode la. Léegi su ma xamee ne insecte la, exemple ñu jël exemple ci insecte yi, su ma xamee ne insecte la, ban insecte la, ndax insecte buy lekk sama xob yi la wala buy muucu ndox mi la. Bu dee buy lekk xob yi la, xam naa ne kii moom ki ma ko war a dóoree mooy koo xam ne si day ñëw rek directement ci der bi, moom la ñuy wax produit contact. Bu fekkee ne nag kuy muucu sève bi la, bu boobaa damay indi produit bu ñuy wax systémique. Loolu ay mbir la yoo xamee ne si ne faaw nga liggéey ci avant, da nga ciy liggéey avant nag.
Comme mën naa ni
Mais nag feebar mën na la bett. En tant que technicien mën nga waajal lépp, def li nga war a def lépp, mais feebar mën na la bett, ndax nit ki ñëw ci sa tool di la seet si, xëy na peut-être ñàkk xamam mën na tax mu dugg ci biir tool bi jëlee fële feebaram wala koo dendal mu ñëw. Bu boobaa moom nekkul ne yow waajaloo ko, def nga li nga war a def lépp, mais du tee da ngay continuer di xeex ak loolu.
Kon daal tey jii su ma dee traité, war na maa xam ni man li may traité, maladie bi insecte sangam moo ko waral. Damaa war a def comme tam war na maa identifier, man damaa war a xam ne lii curatif laay def wala systémique. Bu dee curatif bii laay def, bu dee systémique bii laay def. Tey jii leeralal nga ma, man mi nga xam ne daan naa traité, xëy na xaw ma nan laay traité. Kon tey jii jàngal nga ma ni tey jii bu ma waree traité kat, li ma war a traité faaw ma identifier ko ba xam ko ba pare doog a mën a traité.
Xam ban produit ngay jël.
Ban produit laay jël, ban insecte laay traité.
Insecticide.
Insecte. Kon ginnaaw boo ma loolu ba pare, léegi dama gis comme ça sama saar gi wala baykat yi, ñoom damay gis comme ça heure traitement, ñoom heure bu leen neex la ñuy traité. Léegi man na loolu damay bu leen neexee, ndax heure bu la neex nga war a traité wala dafa am heure yoo xam ni moom lañ war a traité?
Xam nga sax ñoo ngi doon wax si kànja, waaye yaakaar naa dañoo mujjee dugg ci phytopharmacie ak pathologie végétale.
C'est ça, parce que nag loolu mën cee ñàkk, parce que boo waxee kànja war nga indi ay maladie, war nga ay traitement yi nga xam ne moom nga war a def.
Waa, dëgg la, wax nga dëgg, Waa, xam Waaw, nekkul ne heure bu nekk la ñuy traité. Doo traité naaj bu tàng wala bu tawee wala mu niis ak yooyu noonu, doo ko traité, da nga koy bañ. Nekkul ne heure bu nekk nga war a traité. Traitement moom li ci gën mu nekk ngoon gi, nga traité ci ngoon gi. Aussi tamit produit yi ngay utiliser, nga xam bu ma traité ñaata temps laay toog, xam kañ lay jeex pour ma mën a indiwaat produit yooyu yëpp, da nga koy waajal.
Kon daal bu produit bi may jënd, bu ma di comme culture bi, Durée de rémanence bi, kon produit bi da cee war a, kon fi mu toll nii su ma commencé récolte, war na ma damaa war a jël produit boo xam ne ay 10 jours lay durer wala 15 jours, wala ban produit laa war a jël pour durée de rémanence?
Durée de rémanence. Xam nga Kànja récolte am chaque 2 fan, chaque 2 jours da ngay récolter. Su munul ñàkk ba munul ñàkk ngay traité, jëlal produit boo xamee ne si ne au moins durée de rémanence am day nekk 2 jours. Nga bu dee mën nga koo am, soo mënee am bio nag moo gën, mais soo ko mënul am, Nga fexe am produit boo xam ne durée de rémanence am day nekk 2 à 3 jours. Benn jour bi nga comme que da ngay lii te li ngay def dafa war a am qualité. Dafay jar sax nga récolter loolu, bàyyi ko ne bañ koo jox doomu aadama mu lekk ko ba sa durée de rémanence jeex.
Kon jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. Xam naa li nga wax leer na nañu. Comme ñun ñuy traité, ñi nga xam ne ak ñooy bay itam, ñu bàyyi ci xel bu baax, parce que produit bi nee nga fi mu toll nii, boo tollee ci temps stade de récolte, produit bi nga war a yor, durée de rémanence warut a passé 2 jours, 3 jours. Kon looloo tam lu am solo la ñu bàyyi ci xel, parce que kat nit ñi ñoo koy jënd, te duñ ko jëndee dañ koy consommer, te boobu suñ koy consommer, li ñuy consommer dafa war a nekk lu normal la. Kon looloo tam ñu war cee bàyyi xel bu baax. Ba tey itam bëgg na maa xam bu ko comme dugg nañ ci wàll li nga xam ne mooy traitement yi ak ennemis yi nga xam ne ñooy solal kanja bi. Léegi bëgg na maa xam itam kanja ban combien de jours lay toog nga commencé récolter?
Waa, xam nga, wax naa la sànq ne la kanja dafa séddalikoo ci ay stade, maanaam li ñuy wax stade phénologique. Kanja soo toogee 55e jour ngay commencé gis mu génnee fleur yi, mais boo ñëwee ba 60e jour day commencé dugg ci pleine de récolte. Ba foofu nag da ngay continuer di récolter toujours, day fleur yi di récolte bi ngay am ay fruits. Gis nga, yaa ngi gis mi ngi am ay fleur, mais teewut mi ngi am ay fruits toujours. Da ngay lii ba cycle am jeex.
Kon daal fi mu toll nii, boo commencé récolte, 45 jours ba 45e jour début de récolte lay commencé. Léegi depuis 45 jours bi ba plus de 2 mois mën nga continuer di am kanja. Kon nag li ma bëgg, question bi nga xam ne moom la bëgg a laajaat, kanja bi boo ko récolté, ci lu demee ni conservation bi, ndax mën na yàgg wala?
Non, kanja moom conservation mënul yàgg, mais nag su fekkee ne am nañ ay conditions yu baax, teg ko fu sedd et cetera, mën na baax. Mais nag su fekkee ne amuñu moyen yooyu moom, dëgg Yàlla, conservation mënul passé sax ay 3 jours yooyu. Commencé ñaaw sax.
Conservation am daal deux jours.
Mais nag Mën na si na ko def leneen, comme tey jii li ñuy def nguuf kanja, dagg kanja bi tamit ay dagg yu sew, weer ko, saa soo ko soxlaa nga utiliser ko. Yooyu yëpp ay méthodes la yoo xam ne si na mënees na koo dencee, waaw.
Conserver. Kon soxna si, ñoo ngi lay jaajëfal. Macha Allah, thème bi am na solo trop. Tey fekk nañ la ci sa parcelle gombo, ñu koy wax kanja. Wax fa dëgg Yàlla, développé nga ñu lu leer nañ. Tey jii man mi nga xam ni damaa bëgg a béy kanja, tey bu ma seetaanee vidéo bii kat, bala maa bay kanja, xam nan naa nan ndaka laa war a def pour bay kanja, ban terrain laa war a utiliser, nan laa war a préparer sama terrain, yan pratique laa war a def. Kon tey jii loolu lépp leeral nga ñu ko. Macha Allah, ñu ngi lay sant di la jaajëfal, di la ñaan nag xam-xam bi Yàlla na gën a yokku, Yàlla na gën a yokku. Ñi ñaanal nag suñu kilifa tam, sëriñ Mamour Mbacke, parce que mun ñu koo fay ñun tam, parce que defal nañu loo xam ne wax fa dëgg Yàlla dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal wér ak jàmm rek, Yàlla yokk.
Waaw, man tamit maa ngi leen di sant bu baax, di am kontaante, ndax àdduna moom loolu la, li nga xam nga partagé ko ak nit ñi wàññiwul dara. Kon man maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa UCAB ñëpp nag, di leen jaajëfal yéen tamit. Xam naa ne sama collègue yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan rek sëñ Maam Mor Mbacke Yàlla gën a yokk fanam, gën a yokk wér gi, ndax li nga wax sànq rek mënuñu koo fay. Ki nga xamee ni si ne moo def si yow xam-xam, kooku mënoo koo fay, ndax man mi di wax ak yow, jàpp ma ne woon dinaa mas mën a toog ci ab terrain di ko utiliser, xam lan ak lan laa war a.
Ok, jërëjëf. Seetaanaat nag.